Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki alquran ak sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Mbokki julliti àdduna bi yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Tey jii nag ñu fas yéene dalal suñu benn ustaas, muy ustaas Alpha. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te yokk ko kattanam, yokk ko wér. Mu fas yéene ñoo leeral ci mbir moo xamante ne ay lënt lënt la yoo xam ne benn chia bu doy waar moo koy lëntal ci réew mi, muy Boy Niass. Tey mu sosal sos wu rëy woo xamante benn saxaaba bu mag, Ibnu Mas'ud, mu sosal ko sos woo xamante ne bii sos wu rëy la. Incha Allah Oustaz Alpha fas yéene ñëw leeralal ñu ko. Kon Oustaz Alpha, ñu ngi lay dalal, bismillah, ci leeral yooyu nga xamante ne bii ñu ngi koy sàkku ci yow. Loolu mbokk mi lëntal muy chia bu doy waar boobu, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom, musal ci bépp jullit ba du ko mën a defal, du mën a def lënt lëntam yooyu, du mën a def ay jeexintal ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma jégal, dafa amoon audio bi ma def, audio bi rëcc. Waa Cheikh Aboubacar, amin ya Allah. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nang say ñaan, ndax siit bu bon boobu Yàlla ñu Yàlla musal ci ay pexeem. Moom siit bi di Baye Niass, man damay bëgg sax ñuy wax Baye Niass mu leer, parce que boo nee Boy Niass mbir mi dafa war a dem, dañoo war a xam kan la ñuy waxal. Moo tax gars yi damay bëgg sax bu ñuy bind wala tiir nañu def Baye Niass mu leer, parce que xam nañu Baye Niass bi nga xam ne moom moo nekk ci WhatsApp bi, bokkul ak Baye Niass nag bu mag ba. Baye Niass bi ab chiite la, ab chiite la boo xam ni dafa gëm ni mbooleemi saxaaba yi, ñu ëpp ci saxaaba yi dañoo murtad ba mu des juróom. Baye Niass bi ab chiite la boo xam ni ñoom lañu gëm mooy Qur'an ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi dañ koo soppi. Aboubacar da koo soppi, Omar da koo soppi, Ousmane da koo soppi. Ñoom loolu lañ gëm, nee nañ alquran bi nekk suñuy loxo du alquranu vrai bi, daa am lu ci saxaaba yi soppi. Ñoom chia yi te Baye Niass bokk fa, loolu mooy seen pas-pas. Moom nag muy continuer di dem di réeral suufiya yi, comme que suufiya yi moom dama leen di jox ñu ëpp ci suufiya yi mooy xulaat yi, dama leen jox misaal wala daalin rek, mooy ñi nga xam dañoo réer, jéemuñu dem gëstu xam seen diine, mooy suufiya xulaat yi nag. Ndax suufiya yi bu ñu fàtte ni ci ñett lañ. Suufiya boo xam ni xam nañ lu Baye Niass nekkee, xam nañ ni ab chia yi la, mu leer seen bopp, waaye arrangé na leen parce que dafa contre ahlu sunna, dafa contre wahabi yi comme ñoom nuñ koy waxee. Comme que nag daa contre wahabi yi rek, ñu mel ni AIS ak yooyu, ñoom amuñu problème ci saaga bu muy saaga Aboubacar ak saaga bu muy saaga Omar ak gëm bu ñu gëm ni alquran dañ ko soppi, amuñu ci problème ndax moom benn instant mu leen di jàppale ci luñ jàpp seen combat bi, mu leen ciy jàppale, maanaam muy xas ahlu sunna. Comme ñoom garaawul ci ñoom ñu saaga Aboubacar, ñu saaga Omar, ñu saaga yaa Aïcha, loolu dara ci ñoom. Maanaam ñoom seeni sëriñ daal la ñuy protéger, seeni sëriñ ñoo leen gënal saxaaba yi, ñoo leen gënal Aboubacar, ñoo leen gënal Omar, ñoo leen gënal Ousmane, ñoo leen gënal Muawiya ak ñeneen ak ñeneen. Comme ñooñu noonu genre yooyu ñoom Baye Niass xam nañ lu Baye Niass nekk, mais amul problème, garaawul, na saaga saxaaba yi, mais moom nay tontu waa ahlu sunna rek. Mu am ci beneen suufee goo xam ne dañoo réer, dañoo réer. Ñooñu nag laay wax ni laa joxoon misaal wala daalin, mooy dañoo réer ndeysaan. Ñoom jéemuñu xam, jéemuñu gëstu, jéemuñu xóot ba xam lan mooy pas-pasu chia, ba xam waa ji lu muy wax lu mu doon, ndax méngoog naag waxu borom xam wala waxu chia la méngool, ban kuréel nu muy waxee, ban kuréel mooy waxee noonu, parce que jànguñu, topp ci ginnaawam. Am ñeneen ñoo xam ne nag am nañ ci ñoom yaakaar ne jour bu ñu demee ba xam ni ñii mooy ñetteel bi, ba kii ab chia yi la bu kontu saxaaba yi, parce que am na ci suufee ñoo xam ne fonk nañ saxaaba yi. Ñooñu bu ñu demee ba xam ni kii ab chia yi la, amaana mun na am ñu daal di génn ci moom, ndax gis nañu ñenn ci magu suufee yi ak lépp lu ñu ànd ak nag doon def ci ay bidaa ak i xuraafaat, joxoon nañu gëdd saxaaba yi. Ku ci mel Alaaji Malik am na baytu bu mu def mu tagg Muawiya. Léegi moom chiite bu bon bi ba mu commencé ci Yazid la commencé. Yazid mooy doomu Muawiya, ne day jaay sàngaraak, ne kàccoor la, wax lu ne, wax ay mbiram. Mu jóge foofu dem ci baayam di Muawiya, wax ci Muawiya ne da daan jaay xërëm ak jàpp Muawiya, amul lu mu ko yekkul.
Mu jóge foofu mu ne saxaaba yëpp ñu ci ëpp sawara lañ jëm, ñu néew ñooy dem aljanna. Débat baa ngi fii ñu yor fii ay waxam. Mu tegtaloo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alladina yariduna ala xawd, mu ne usay xaabi, usay xaabi, mu ne samay usay xaabi mooy samay saxaaba yu néew, moom nu ngi ko firee. Mu ne loolu day wane ni saxaaba yi ñu néew ñooy dem aljanna, ñu si ëpp sawara lañ jëm. Léegi nag far muy gën a leeral ay mbiram nag. Fii laa taxawoon ne leen ci Muawiya la tàmbalee, ci Abu Bakar la jëm. Léegi nag mu ngi raam ndànk-ndànk. Léegi nag dem na ci Ibnu Mas'ud. Nee na Ibnu Mas'ud dafa gëm ni muawwidataani, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Léeg-léeg boroom xam-xam di wax muawwizataani nam dugal ci qul wallahu, loolu day am ñu koy def. Léeg-léeg ñu ne al muawwizaat ak yu mel noonu, loolu am na xilaaf. Cheikh Nasir as-Sa'di wax na ci, xóotal na ci. Mu ne qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, ñenn ñi boole ci fatiha. Mais moom nee na muawwidataani lii di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, nee na bokkul ci lan, ci alquran. Nee na Abdullah ibn Mas'ud dafa weddi ñaari saaro yi ne bokkul ci alquran. Maanaam moom bëgg na dëgëral pas-pasam im moom. Xam nga ñoom chia yi dañoo gëm ni alquran bi nekk suñuy loxo, ñoom Aboubacar ak Omar ak Ousmane dañ koo soppi. Alquran bi fi yonente bi bàyyi woon du boobu. Aboubacar moo ñëw soppi ci, def ci la ko neex. Ñoom Omar, ñoom Ousmane, ñoom Zayd ibn Thabit, ñoom Ubay ibn Kaab, ñoom Abdullah ibn Mas'ud, ñooñ ñoo ko soppi. Léegi nag dem na ci Abdullah ibn Mas'ud, nee na Abdullah ibn Mas'ud moom gëmul lu muy wax sax, mais bëgg na tamit dëgëral pas-pasam, parce que mu ngi doon wax ak mbokk mii di Kaatim Touré. Kaatim Touré mu ne képp koo xam ne weddi na benn araf ci alquran, weddi na mbooleemi téere yu yàlla wàccee ci yonente yi. Te loolu mooy dëgg, mooy dëppoowu ijmaawu boroom xam-xam yi. Moom mu bëgg a ñëw wax jooju Kaatim wax bu ko dàq di layal ni imma bëgg na layal ni ñoom seen pas-pasu chia ni alquran am na luñ ci loolu dara newu ci, bu fekkee nit ki daa gëm ni am na lu ñu soppi ci alquran dara newu ci. Wala imma mu bëgg a jam Ibnu Mas'ud comme ñoom nuñ koy defee jam saxaaba yi, mu ne Ibnu Mas'ud moom gëmul ni qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas ci alquran la bokk. Comme loolu la doon wax, nee na day tontu mbokk bi di Kaatim Touré. Léegi damay dugal audio am 2 minutes 59 secondes la, ngeen déglu ko, après ñëw def ci ay tontu. Ibnu Mas'ud wax bu ñuy wax ni boroom xam-xam yi ne moom wax bu mu wax dafa weddi jéego dafa rëcc. Moo wax bu mu wax ni saxaabi bii di Ibnu Mas'ud doon ànd ak yonente bi, doon jàngal yonente bi alquran muy déglu, mu ne moom gëmul ni muawizateen ci alquran la bokk. Benn Kaatim dafa ne képp koo xam ni dafa gëm ni alquran soppi nañ ci benn lettre, mu ne yéefar nga, loolu wër la, soppi nañ ci. Moom ci lëndëmal la mu bëgg a lëndëmal, mu ne Ibnu Mas'ud gëmul ni muawizataani ci alquran la bokk. Est-ce que buñ nee diw dafa soppi ak diw gëmul ni lii ci alquran la bokk, ñaare dañ ko xool am na différence. Ñaare mooy wax bu mu ne Ibnu Mas'ud gëmul ni ci alquran la bokk, loolu lu ñu war a xool la, ndax Ibnu Mas'ud saxul ci moom ni ñaari saar yooyu ci alquran la bokk. Diw gëmul ni lii ci alquran la bokk ak diw saxul ci moom, leerul ci moom ni lii ci alquran la bokk, du benn. Ñu déglu boroom xam-xam yi luñ ci wax. Ibnu Hazm ci almuhalla ak imaam an-Nawawi dañoo weddi sax wax jooju, ñu ne wax jooju amul, nekkul lu am, ñoom dañ ko weddi carrément. Ibnu Hazm rahimahullah moom mu ngi wax ci loolu, mu ne laa yasix, mu ne ñi nga xam ne dañuy wax ni Ibnu Mas'ud dafa weddi alquran, moom Baye Niass dafa ne gëmul alquran, loolu sax wërul. Boroom xam-xam la ñuy wax, dañ naan Ibnu Mas'ud bind ko ci mushafam. Ñi toxal ñëpp loolu la ñuy wax, dañ naan bind ko. Ibnu Mas'ud da amoon benn mushaf bi nga xam ne fa la dajale alquran, Ñoom dañ ñaan Ibnu Mas'ud bindu ci ñaari saar yi, mais ba tey amul kenn ku utiliser ci borom xam ne baatu gëmul ni alquran, gëmul ni ñaari saar yi bokkul ci alquran. Loolu amul benn borom xam bu ko wax. Baatu gëmul ni qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ci alquran la bokk, baatu gëmul kooku amul benn borom xam-xam bu wax loolu. Bal dañ naan daaw ko bind ci mushafam, wala ñenn ñu ne gisul woon ni loolu ci alquran la bokk, mais gëmul amul kenn ku utiliser. Ibnu Hazm ci almuhalla mu ne maa ruwiya an ibni Mas'udin radiyallahu anhu annahu lam takun fi mushafihi as-surataani aw as-suratayni, mu ne fa kadibun mawduun laa yasix wa innama saxat anhu qiraatu Aasim anhu. Da ngeen wax ji, mu ne wax bu ñu ne Ibnu Mas'ud moom daawul bind qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas ci mushafam ndax gisul woon ne loolu alquran la, mu ne fa kadibun ay fen la, mawduun lu ñu sos la, laa yasixu warul. Mu ne lu wër kay moom mooy njànginu Ibnu Mas'ud, Aasim jëlee na njànginu Ibnu Mas'ud boo xam ne dafa am chaîne, am càllale ba ci Ibnu Mas'ud, te ñaari saar yooyu mu ngi ci. Aasim dafa jël qiraa Ibnu Mas'ud. Aasim moom boo xoolee riwaaya bu mu riwaaya moom mooy qiraa Ibnu Mas'ud. Boo xoolee Aasim riwaaya Xafs moo jëlee ci Aasim. Aasim moom njàng mu ngi koy jëlee ci Ibnu Mas'ud, kaamil bu mu bind mu ko jëlee ci Ibnu Mas'ud. Te Ibnu Mas'ud, te boo demee ci Aasim da nga fay fekk qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Mu ne loolu day wane ni comme Ibnu Mas'ud loolu bindoon na ko ci li nga xamante ne moom mooy kaamilam. Ñeneen ci boroom xam-xam yi, ku ci mel imaam Ash-Shawkaani ak yeneen ci boroom xam-xam yi, ñoom ñu ne loolu sax na ci Ibnu Mas'ud ne daawul bind qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas ci kaamilam, ndax boobu agsiwul ci moom ni woon loolu alquran la. Alxaafid Ibnu Xajar ak al imam Az-Zarqaani, Ibnu Xajar ci alfat ci Fathul Baari, Az-Zarqaani ci Manahilul Irfaan fi ulumil Qur'an, ñoom ñu dajale ñaari waxi ci dajale boo xam ni ñii ne loolu ay fen la warul ci Ibnu Mas'ud, ak ñii ne loolu lu am la. Ñaari waxi ñu daal di koy dajale, daal di koy tawjiih. Ñu déglu Ibnu Xajar mu ne innahu yaxtamilu ta'wil bi annahu qaala dhalika qabla thubuti qur'aniyatihima indahu, falamma thabata dhalika indahu waafaqa aljumhur. Ibnu Xajar mu ne, ma defaat beneen audio. Ibnu Xajar rahimahullah ci Fathul Baari mu ne wax bu ñu wax ni Ibnu Mas'ud dafa daawul bind wala gisul woon ni qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas ci alquran la bokk. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom nee nañu loolu warul ci Ibnu Mas'ud, ñu ne loolu amul, comme Ibnu Hazm ak Nawawi. Ibnu Hazm nee na loolu sax ay fen la. Am ñeneen ñu ne loolu wër na. Ibnu Hajar mu ne loolu nag, loolu mbir maa ngi nii pour dajale ñaari wax yi. Mu ne Ibnu Mas'ud ca tàmbali ga moom déggul woon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàng ñaari saar yooyu, déggul woon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàng ñaari saar yooyu. Man amul fenn fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettalee ni ñaari saar yooyu ci alquran la bokk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy njibaroon, bañ ko njibaree Yàlla wàccee ñaari saar yooyu ngir mu nekk musluwaay. Ibnu Mas'ud jàpp ni loolu ab musluwaay la comme yeneen musluwaay, comme a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, comme bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsi. Mu jàpp ni kooku benn musluwaay la, waaye nag bokkul ci alquran. Moom noonu la ko jàppee, ndax ñu ne musul dégg fenn foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng na ko. Moom Ibnu Mas'ud amul fenn fu mu déggee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng na lu mel noonu. Moo tax mu jàpp ni musluwaay la, moom loolu moo àgg ci moom. Moo tax moom loolu boolewu ko ci alquran, mais nekkul ni yonente bi da koo saxal ba noppi Ibnu Mas'ud ñëw weddi ko, déedéet. Ndax moom musluwaay la ko jàppe woon, musul dégg fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jànge, musul dégg julli ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu julli ko mu jàng ko ci ginnaawam, comme mu jàpp ne que loolu musluwaay la.
Te amul kenn ci saxaaba yi ku agsi ci moom ku ko xamal ni ñaari saar yooyu musluwaay la. Comme Ibnu Mas'ud ca tàmbale ba dafa jàppoon ni loolu bokkul ci alquran, ndax gisul woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ko fenn. Ibnu Xajar mu ne fa lamma thabata dhalika indahu, ba mu demee nag ba saxaaba yi leeralal ko ba xamal ko ni loolu ci alquran la bokk, mu ne waafaqal jumhur, mu daal di nag ànd ak mbooloo mi, mu nangu ni loolu ci alquran la bokk. Ba boo demee ci kaamilam tey, kaamil Ibnu Mas'ud da cee mujj bind qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, ba ñu mel ni ñoom Aasim seen ñàng bi nga xam ne Ibnu Mas'ud lañ ko jëlee, da ngay fekk ñu wax fa qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Comme Ibnu Hajar ca tàmbale ba, Ibnu Mas'ud ca tàmbale ba leeru ko woon ndax ci alquran la bokk, dafa jàppoon musluwaay la bu ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ba mu demee nag ba saxaaba yi leeru ko ba mu leer ci boppam nag, mu ne dafa ànd ak saxaaba yi daal di koy dugal ci li nga xamante ne moom mooy kaamilam. Al imam az-Zarqani rahimahullah ci Manahilul Irfan mu ne wax Ibnu comme lu Ibnu Hajar wax nii ak moom mu wax lu mel noonu, mu ne huwa allazi tastarixu ilayhi an-nafs li anna alqur'ana li anna qira'ata Aasim an Ibnu Mas'ud thabata fihima almu'awwidhatani walfatiha. Mu ne lii de wax ji mooy wax bi nga xamante ni xel yi ci lay dal, wax yi nga xamante ni xel yi ak xol yi ak bakkan yi ci lay dal, mooy wax ji ñu wax léegi. Mu ne ndax boo demee ci njànginu Aasim, njànginam bi nga xam ne da koo jëlee ci Ibnu Mas'ud, mu ne dañ cee bind, da cee bokk ñaari saar yi di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Am ñeneen ñu ci boole Fatiha, mais loolu dañ cee wuute bu metti. Loolu lu gën a wër mooy Fatiha bokk ci, mais mu'awwizataani la, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Comme Imaam Az-Zarqaani mu ne loolu comme lu Ibnu Hajar wax nii mooy loolu mooy li nga xam ne moo gën a dal xel. Ndax Ibnu Mas'ud boo demee ci njànginam bi nga xam ne Aasim da koo jëlee ci ay càllale ci chaîne ba ci Ibnu Mas'ud yu wër, nee na boo demee dañ ciy fekk ni Ibnu Mas'ud da cee boole ñaari saar yi ci kaamilam, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Mu ne kaana qabla ilmihi bi dhalik, Imaamu Zarqaani mu ne boobu ba mu koy bañ a bind ci kaamilam ak ba mu gisee di Qur'an boobu xamu ko woon moom Ibnu Mas'ud. Fa lamma tabayyana lahu, waaye ba mu demee ba leer ko, wa dhalika ba'da man aqada al ijmaa ala qur'aniyatihima kaana fi muqaddimati man amana bi annahuma qur'an min al qur'an. Mu ne nag ba mu demee nag ba mbiri leer ci bopp bi nag moom, ba mbiri leer ci bopp bi moom Ibnu Mas'ud, ba ko saxaaba yi waxee loolu ba mu leer ni lii ak Qur'an la, mooy ku njëkk a gëm, mooy bokk na ci yu njëkk a jiitu, daal di gëm loolu, daal di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax loolu. Ginnaaw bi nga xam ne dëppoowu saxaaba yi am na ci, nee na mu daal di gëm loolu, mu daal di koy boole ci li nga xamante ne moom mooy alquran. Comme gis ngeen wax ji, comme Ibnu Mas'ud ba mu demee ba saxaaba yi leer ko ba affaire bi leer, mu daal di dëppoog ñoom, mu daal di koy boole ci alquran. Mu ne wa qaala baaduhum, mu ne ñenn ñu ne boroom xam-xam salafi, yaxtamil anna ibna Mas'ud lam yasma al muawidatayn min annabi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Ibnu Mas'ud ihtimaal yi moom déggu ko woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dégg ko woon ci moom. Walam tatawaatar indahu, amul ñu ñëwoon ci moom xamal ko, mu nekk tawaatur xamal ko ni lii ci alquran la bokk. Fa tawaqafa, mu taxaw. Avant mu koy leer ne ci alquran la bokk, dafa taxaw, dafa jàppoon ñaari musluwaay la rek comme mu ko waxee woon, dafa taxaw ci loolu. Mu ne nag waaye nag ba mu demee ba leer ko, mu ne fa kaana fii sadadil baxth wa nadar, dafa nekkoon di baxth ak di xool. Fa lamma tabayyana lahu dhalika waafaqa saxaaba, mu taxaw nag di gëstu ci loolu, di xool ndax loolu est-ce que ci alquran la bokk wala moom musluwaay la ko jàppoon wàcc yonente bi. Ba mu demee nag ba saxaaba yi dëppoo saxaaba yi loolu alquran la, mu ne mu daal di ànd ci loolu, mu ànd ak saxaaba yi, mu daal di koy boole ci li nga xamante ni moom mooy alquranul karim. Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom moo wër jóge ci yonente bi sallallahu alayhi, jóge ci Ibnu Mas'ud. Comme kii di Baye Niass di chiites bu bon bi bëggoon lëndëmal ak bëgg a wan ni saxaaba yi ñoom dañoo am ay manqué manqué ak saxaaba yi duñu ay nit ñu baax comme ñoom nuñ ko jàppee, mu bëgg a ñëw nii di wane ni Ibnu Mas'ud dafa weddi ay saar yi nekk ci alquran. Bu taxawee dafa weddi ay saar yi nekk alquran te leeralul rek, Ñoom ci ay noonu la ñuy demee, ñoom chaque jour dañuy lëntal wax yoo xam day lëntal doomu aadama yi. Mun nañ jàpp Ibnu Mas'ud dafa weddi alquran, fekk loolu nekkul lu wër. Ak tamit di bëgg a dëgëral seen pas-pas ñoom chia yi bu ñu yor gëm ni alquran bii nekk suñu loxo Abu Bakar ak Umar ak Usmaan ñoo ko soppi, bëgg a dëgëral loolu moom it muy tuumaal li nga xamante ne moom mooy Ibnu Mas'ud. Te ñaar yëpp di nekk ay kàcc, di nekk ay sos yoo xamante ne moom xamee nañ ko moom mii di ash-shi'i al-xabiis, di ki nga xamante ni moom mooy Baay Ñas. Comme loolu mooy li nga xamante ni moom moo gën a wër ci lu ñu wax ci saxaabi bi di Ibnu Mas'ud, ñu xamee ko noonu. Yàlla ñu Yàlla musal ci chia yi ak seeni pexe, ci lëntalkat yi ak seeni pexe. Incha allah ñoom lépp lu ñu lëntal ñu nañ ko leeral, lépp lu ñu teppi bu soobee Yàlla nañ ko ñëwaat incha allah. Comme du ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa ñu li nga xamante ne moom mooy tawfiq, lu jub ci wax ji ci borom bi la, lu ci dëng ñu xam ne ci man la. Hada wallahu aalam, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Xayyaaka Allah Cheikh Alpha. Wallahi li nga wax ni lenn nañ amuñu dara lañ ci war a yokk, waaye daal waaye ji nga xam ne mooy Baye Niass rafidi bi alxabiis ak ña ko ngemb muy AIS, ndax seen kàddu lay wax, ñoom ñoo ko ngemb di ko jay, muy jayee ko nag. Moom de léegi nëbbatootul, moom léegi nee na fang nag, bàyyi fu salafu saalix, bàyyi fu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fu saxaaba yi. Waaye léegi nag moom lu ko dese woon rek mooy alquraanu karim. Ndax soo déggee li wax yi yëpp mooy dafa bëgg a sikki sàkkaloo nit ñi ne alquran bi saxaaba yi dëppoowuñu ci, mooy la nga xam ne dafa nekk mutawaatir. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ñu soloo ci moom alquran ba di fatiha banaas, mu nekk lu mutawaatir, ñàpp dëppoo ci, nit ñi di ko jàng. Moom mu ñëw bëgg a gëmloo nit ñi ne Ibnu Mas'ud am na ci loo xam ne alquran gëmu ko woon. Mooy ne léegi moom nooni lislaam ya moom fa la jëlee mbir ba miskin, mu foog ne mbir bi mbalit bi nga xam ne ko dem fore, fa la ko fore ci nasara ya. Subaha bi ñi ko njëkk a yëkkati mooy chrétien yi, rafida ya daal leen cay topp, Quran yi di topp leen ca. Moom nag mu foog ne miskin gis na loo xam ne kenn mosu koo gis. Moo da ngay dégg yoo xam naan waaw man de du ma leen wax sax mu nekk. Yaa miskin, yaa xabiir, yow li nga xam ne ñii liirantu rek xam nañ ko, xam nañ riwaaya yu waax ya ca nekk, xam nañ la ca borom xam-xam yow tontu. Waaye nag moom ko lañ koy waxee rek, au pays des aveugles le borgne est roi. Yow ña nga nekkal ñi lay jay ngay jay, ñoom ñoo xamul dara, xamuñu alquran, xamuñu sunna, xamuñu waxi borom xam-xam yi, gisuñu lu dul seeni sëriñ. Looloo tax nag loo leen indi rek ñu lay jay nga foog ne yow rek da ngaa indi loo xam ne kenn xamu. De fekkoon ne am na kenn rek ñoom ci ku yittu alquran, lu alwam gàtt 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 war naa xam ne xanaa ne quran bii ñuy jàng tey ci àdduna bi yëpp am na ci riwaaya boo xam ne ci Ibnu Mas'ud la sokkee ko, ci commencé ci Fatiha banaas. Xanaa loolu soo kenn xamoon ci ñoom dina ko téye na ko lii bu ko génne di ñu rusloo di ñu fésal. Waaye muy gonfle di ponkal di ponkal ponkal nan waaw Ibnu Mas'ud moom dafa allahumma sa sos ci rëy. Ibnu Mas'ud dafa weddi ne falaxi ak naas bokkul ci alquran, kenn mësuta dégg lu mel ni. Waaye moom nag soo gisee rek la nga xam ne moo ko tax a jóg, te tax a jóg AIS mooy xeex sunu mag ñu baax ñi, mooy xeex pas-pas yi nga xam ne mag ñu baax ñi dañ cee dëppoo. Su waxee sunu mag ñu baax ñi mooy mag ñu baaxu ñépp, mooy salafu saalih. Li nga xam ne boroom xam-xam islam ahlu sunnati wala jamaa dañ cee dëppoo ne Qur'an ku ci weddi xarf kooku nekkul jullit, moom loolu la bëggoon jël suufeel ko, daal di jël sànni teg fële ngir jàppale ñan? Ngir jàppale noonu lislaam yi mooy chrétiens yi, ngir jàppale ar-rafida, ngir jàppale coraniste contre ñan? Contre waa ahlu sunna, contre salafu saalih. Moo tax mu daal taxaw indi mbir bi, jàpp di indi na lu rëy loo xam ne kenn mësu koo xam, te su ko indee mooy ne kon alxuraan moom nit mën naa toog ginnaaw ba ca ñëpp dëppoo, mu ñëw ñu indil ñu ko tawaatural, nga weddi ca lu la neex, bàyyi ca lu la neex, jël lu neex, comme ni ko rafida yi defee. Waaye fii de moom tey bi moom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xayaakum allah sëñ Fadil.
Barakallahu fiina wa fiikum. Tayib, waaw, comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante ne ñooy lëntal te bokk ci waa bidaa yépp, amul wenn lëntal wu ñuy lëntal wudul ne ñu ngi ko jëlee ci al mustashriquun wala al mulxiduun wala aadaul islam min ahlil kitaabi wa gayrihim. Maanaam fu ñu koy jëlee mooy ci noonu lislaam yi lañ koy jëlee, moo xam juif yi wala chrétiens yi, moo xam ña nga xam ne ñoo gëstu lislaam ca ñoom ngir ayibal ko te ñu tudd leen al mustashriquun wala al mulxiduun, mooy ñi nga xam ne seeni xel dafa wëlbatiku ba ñu weddi Yàlla, weddi lépp loo xamante ne moo jëm ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Foofu lañ koy jëlee. Kon la garwa, li nga xamante ne rek moo war ci waa sunna mooy lépp loo xamante ne waa bidaa lëndëmal nañ ko, mooy ñu taxawul leeral ko, comme nii sëñ Alpha def. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal ko ko. Li nga wax nii ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abdullah ibn Mas'ud bokk na ci saxaabatul kiram yi nga xam ne alquran ji ñuy jàng mu nekk mutawaatir, Ibnu Mas'ud bokk na ci ñi ñuy soloo alquran, mu di ko jële ci yonent bi, mu jële ko ci Jibril an rabbil alamin, mu jële ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Ibnu Mas'ud dafa bokk ci ñooñu. Jëlal asaanid mutawaatira yi nga xamante ne dafa tawaatur, waxuma maanaam nga xam ne siiw na ciiw gu toll ci ne kenn du xool ndax lii, ndax di ko càmbar naan wér na wala wérul. Maanaam alquran ji nga xamante ne ñépp nee nañ wér na, ñépp, alquran jooju dafa bokk ci ñi ko toxal bañ naan wér na, te mu bari ñi ko toxal, bari ci saaba yi, bari ci taabi'una yi, bari bari waay goo xam ne ci maanaam siècle boo ñëw ñépp nee nañ wér na, Abdullah ibn Mas'ud mii ca la bokk. Kon loolu ak idaafa la, ak ndollent la goo dolli ci li cheikh bi doon wax, gu ama am solo, goo xam ne gu mat a bàyyi xel la. Mu des nag bépp lëntal boo xamante ne moom la mustashriquuna yeeg seeni cuuj di lëntal, comme ni ko sëñ Alpha leerale, macha allah, yal na Yàlla defal leen tawfiq te defal ñu ko. Barakallahu fiina wa fiikum. Lu ñu wàqi rek suul leen, noonu la de. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xayaakum allah sëñ Fadil. Barakallahu fiina wa fiikum. Tayib, waaw, comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante ne ñooy lëntal te bokk ci waa bidaa yépp, amul wenn lëntal wu ñuy lëntal wudul ne ñu ngi ko jëlee ci al mustashriquun wala al mulxiduun wala aadaul islam min ahlil kitaabi wa gayrihim. Maanaam fu ñu koy jëlee mooy ci noonu lislaam yi lañ koy jëlee, moo xam juif yi wala chrétiens yi, moo xam ña nga xam ne ñoo gëstu lislaam ca ñoom ngir ayibal ko te ñu tudd leen al mustashriquun wala al mulxiduun, mooy ñi nga xam ne seeni xel dafa wëlbatiku ba ñu weddi Yàlla, weddi lépp loo xamante ne moo jëm ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Foofu lañ koy jëlee. Kon la garwa, li nga xamante ne rek moo war ci waa sunna mooy lépp loo xamante ne waa bidaa lëndëmal nañ ko, mooy ñu taxawul leeral ko, comme nii sëñ Alpha def. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal ko ko. Li nga wax nii ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, Abdullah ibn Mas'ud bokk na ci saxaabatul kiram yi nga xam ne alquran ji ñuy jàng mu nekk mutawaatir, Ibnu Mas'ud bokk na ci ñi ñuy soloo alquran, mu di ko jële ci yonent bi, mu jële ko ci Jibril an rabbil alamin, mu jële ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Ibnu Mas'ud dafa bokk ci ñooñu. Jëlal asaanid mutawaatira yi nga xamante ne dafa tawaatur, waxuma maanaam nga xam ne siiw na ciiw gu toll ci ne kenn du xool ndax lii, ndax di ko càmbar naan wér na wala wérul. Maanaam alquran ji nga xamante ne ñépp nee nañ wér na, ñépp, alquran jooju dafa bokk ci ñi ko toxal bañ naan wér na, te mu bari ñi ko toxal, bari ci saaba yi, bari ci taabi'una yi, bari bari waay goo xam ne ci maanaam siècle boo ñëw ñépp nee nañ wér na, Abdullah ibn Mas'ud mii ca la bokk. Kon loolu ak idaafa la, ak ndollent la goo dolli ci li cheikh bi doon wax, gu ama am solo, goo xam ne gu mat a bàyyi xel la. Mu des nag bépp lëntal boo xamante ne moom la mustashriquuna yeeg seeni cuuj di lëntal, comme ni ko sëñ Alpha leerale, macha allah, yal na Yàlla defal leen tawfiq te defal ñu ko. Barakallahu fiina wa fiikum. Lu ñu wàqi rek suul leen, Noonu la de. Salaamaaleykum. Waaw, alhamdulilah. Ñaareel bi mooy comme li nga wax léegi tim, daat ne am na yenn lënt-lënt yoo xam ne bu dee boroom dafa ñëw di ko bàkkoo ko rëyal, fa mu koy bàkkoo fa mu koy rëyalee, foofa ña fa nekk ñépp dañoo mel ne moom wala ñu yées ko. Waaye boroom xel yi, boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne man di nañ ci alquran ak sunna, loolu boo leen ko waxee ree da lay jàpp. Moo tax toujours dañuy am mbetteel. Waaye li gën a yéeme mooy ay nit yoo xamante ne musuñoo gëm xuraafaat yu toll nii, seeni sëriñ musuñu koo gëm. Xeex sunna tax leen di gëm loo xam ne day weddi diiney sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dañoo muur seeni bët. Maanaam moom daal kuy wax di xeex sunna loo wax baax na, donte da ngay génnee saaba yi ci diine, donte yéefar yi da nga leen di def ay julit, donte da ngay jam alquran, donte loo mën a def baax na, feeg yaa ngi taxaw ci kaw kanamu waa sunna di xeex ak ñoom. Wallaay ñi ñoo suufe ay xalaat, waaye ñoo gàtt xam-xam, waaye ñoo sori ak ragal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, may ñu ak dégg ci diine, ndax kum ko defal rek namm na ci yow aw yiw.